Bilaay samay wax day guddee waaye du fanaan àll. Nee naa leen xaju fi, nee naa leen xaju fi, nee naa leen xaju fi,
Dañu bàyyi mais
nee naa leen xaju fi.
Lay stade Alassane Djigo moo gën la prochaine fois.
Mais la presse ci boppam, mais la presse ci boppam dañoo mënta ñëw waaye.
Non, dama wax ba sonn, bàyyi bu ñu ñëwee mbër ñu koy topp, c'est pas normal. Dana bàyyi topp mbër bi ngir Yàlla. Bàyyi seen dugg si na mis digg géew bi, mais kenn mënu koo gis, njool la waaye kenn mënu koo gis ndax ñi mu àndal ku nekk wane sa bopp, c'est pas normal. Waaw, mi ngi noonu ndeysaan. Waaw.
Presse maa ngi nii, ziar naa la.
Naka fa wàll.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Ndeysaan, maa ngi jégalu ñëpp di baalu ñëpp ak di sàkku ñaan si ñoom, di leen ñaanal. Wop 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 wop, gam garab ku fa jaar guddi xam la muy meññ, danga faa jaar ba cëg. Ndeysaan, lii bettuma, lii bettuma si booy bi. Ndeysaan, lii amul ku mu bett, waaye man lambaloog lii bettuma si booy bi. Newoon naa la bu regee ngeen xam ne am na mbër. Tey résultat yaa ngi nii. Tey xale bi warul nekk si benn koñ autorité di ko seetaan, warul nekk si benn koñ sponsor di ko seetaan, warul nekk si benn koñ autorité di ko seetaan. Ndax ku ko defar booy mën see xool defaru, mais ku ko sàggane booy mën see xool sàgganu. Kon na ñëpp defar booy yi, booy yi mën a am dara ëllëg ëllëg. Waaw, loolu nga mën a am ci amu ne nooy. Mais presse bi tey mu dagat dogotee fii, wop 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 wop, tey gone gi dogot dogotee fii. Moom kay li may ñaan mooy Yàlla na waa ginnaaw raay dégg daaj ba ku ne arrière booy bi dogot dogotee fii ñu dem. Mais ku ne xam ne ne Gaston rimb na, maa la wax loolu. Pom du new, salaat du ñax, miskit du dem si soox, mburu ñaar lay bañ, poson ak asib leneen loo def si mburu mburu dem. Tey sama xol daa sedd. Tey damay ñëw nag, mais dama ànd ak borom jaani, taalibe sëñ Abdou Karim bi. Wop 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 wop, sama yaram daw na, sama yaram daw na. Ndeysaan, mu ne bëxër ñett ànd ak dong ak sëñ Abdou Karim Mbàkke borom Makaarimul Axlaa. Tey mu gane si ma, ma ñëw open presse su presse. Tey nii sama yaram dafa daw. Waaw, newoon naa la garab bu fa jaar guddi xam la muy meññ, danga faa jaar ba cëg. Mais fii Ndongo Lo géew na fi, fii ndam si Yàlla Ndongo Lo bi def na fi lu ne. Kon presse bu fi defee lii du ko jomb, du mérité na ko. Ndax pencum ndaanaan, ndaanaan bu ne mën na faa juddoo. Boo ko nangoo looloo am, boo ko bañee looloo am. Mais tey daal sama yaram daw na. Tey ginnaaw raay génneel nañ ko. Tey lii boo doon dugali camion da nga yem ba naaw. Tey lii autorité mënut a jël budget bi. Kon xale bii dañ ko war a sàmm. Mbër mu ndaw ak mool mu ndaw a yem. Ku la ko gën xontu gën la ko, mais ku la ko gën sooke gën laay woo yoon. Kon xale bii bu awee yoon mën naa àgg fa mu jëm. Maa la wax loolu. Ba si goro koy bay kooku Ngom bele nga koy am. Mais fii ku la ne du neex rek ne ko loo teg. Ay presse bu génn këram. Wop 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 wop, stade 10h45 ñu tëj porte yi.
Mais lamb presse xaw dugg fii.
Non, presse daa saf Tyson. Bu ñëwee rek boo ko xoolee xam ne njool mu njool bu saf xorom baaxul ci koñ. Day éliminer ndaama ya. Tey presse ba mu juddoo si koñ bi ba léegi ndaama yi am nañ problème. Maa la wax loolu. Beneen ne tey loo gis ci presse.
Mu ngi noonu Alaaji Lambaloog, ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, mbokki Bawol ak mbokk Gaston Production. Alaaji Lamb, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ñu ngi nuyu mbokki diaspora bi ndeysaan, di nuyu Pape Diane ndeysaan, Baye Fall bu mag bi. Tey ginnaaw raay riir na, tey ginnaaw raay yëngu na. Léegi léegi yaa ngi naan fii lay neex. Alaaji Lambaloog, dama naan la neex plus neex égal neexe xeex.